Jërëjëfe Serigne Touba, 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 jërëjëfe Serigne Touba. Serigne Touba Xaadimal Moustapha, yàlla nañ ko suñu borom fayal. Maa ngi nuyu ñëpp, di tàmbali sama nuyoo ci sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, may ko gudd fan lool bu ànd ak wér, ba naal bi mu naalal maamam suñu borom may ko mu yeggale ko ci jàmm. Di siyaar képp koo xam ni kilifa nga, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bi nga xam ni moom nga tollool. Di siyaar képp koo xam ne nag yaa ma féete mag, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di siyaar képp koo xam ne nag mën naa ne man ak yow ñoo maase jamono. Di siyaar aussi samay tuut tànk ñi nga xam ni maa leen jiitu ci jamono. Maa ngi siyaar ñëpp, di jaale ñaseen yi, di jaale képp kuy jullit, di jaale képp koo xam ni ci réew mi fii nga yeewoo, suñu maam Mariama Niass. Ndax defe naa ni àdduna moom liggéey lu rafet rek moo am solo, te képp kuy dox ci kaw suuf loolu moo la fi indi, nga xam ko nga ñàkk ko bañ a xam. Vidéo yi nag bu ngeen gisee boobu ba léegi muy jàll ci YouTube bi, amul benn boo xam ne am na image comme ni ma koy waxee rek. Àdduna moom ku ñëpp xam fa nga jëm doo yegg, te dañoo toll jamono joo xam ne bu ñëpp maasee nangul Serigne Touba jàmm day am, ndax kenn du Sëñ Touba, te kenn mënta taxaw ne man xam naa Sëñ Touba. Kon amaana ku ci nekk rek dangay def la nga xam ni moom nga mën. Te ku tedd ki xeweewul ci benn réew bu dul ci réew mii ñu nekk. Kon réew mii ñu nekk moo war a changer àdduna bi. Ñun ñëpp dañoo gane si, kenn dëkku fi. Kon ku fi ñëw rek am na mission boo xam ne moo la fi tax a ñëw. Ñun ñëpp nag ay doomu aadama lañ, dañuy xool, di gis, di yëg, di jàpp, mais ku ci nekk rek la ngay gis ak la ngay xool ak la ngay yëg ak la ngay jàpp lam lay saf. Ñu nekk ci réew moo xam ne nit mënta toog ñàkk bañ a xool télé. Ñu nekk ci réew moo xam ne nit ki mënta toog ñàkk bañ a dégg rajo. Di nga dugg ci kër fekk ñu taal télé, ngay seet nit ñi nooy def, da ngay toog ca saal ba doone changer leen télé bi. Da ngay dugg ci oto, boroom oto bay dawal teg musique am, nga nekk ci biir oto bi, mënoon na ko chauffeur changer musique bi te mënoo wàcc oto bi. Kon àdduna bi li fi xew, même ñun buñ koy daw sax, même buñ ko bëggut a dégg sax, defe naa ni lépp ñëpp xam nañ ko. Rawatina ñu war a mën a delloowaat xel yi ci yàlla. Ñun ñëpp nag, amul ku nekk ci réew mi, amul ku nekk beneen réew, amul ku nekk bitim réew, parce que suñu borom moo toll jamono joo xam ne dañoo toll jamono joo xam ne suñu borom mi ngi ñuy wanaat nañu moo ñu sàkk, muy ndogal bi nga xam ne dal na ci àdduna bi yépp. Ku ne di moytu sa morom, moytu bi yépp li ko waral mooy bañ a faatu dellu ci suñu borom. Kon kay yow ki la fi indi te ngaa def li ko neex ak li ko sopp ngir ragal gi bañ la cee fekk. Ndax nit ki boo demee bay ragal rek, c'est parce que xamoo, ku xam du ragal. Te réew moo gis ñi ko jiite ñoo koy doxal. Te réew mii ñu nekk Sëriñ Tuubaa ko moom, mu neex mu naqari, nit ñi dégg ko ñu ñàkk ko bañ a dégg. Man nag wutuma télé bu ma wër, wutuma rajo bu ma seet, mais suñu borom dimbali na ma ma mën a am sama téléphone, mën a jënd connexion, mën a defar li nit ñi di defar, mën a jàllale li nit ñi di jàllale.
Di bokk ci li nga xam ne nit ñi dinañ koy teewlu. Àdduna nag day dox. Bi ma dalee dugal vidéo yàgg na, te mën naa ne ci weer bi laa ko tàmbali. Mais saa bu ñu déggee sama kàddu rek, c'est parce que àdduna lu ëpp tuuru. Te li ci ëpp solo mooy boo demee bay wax, na nga wax kàddu boo xam ni sa diggante ak sa borom la. Ndax nit ku ci nekk, sa diggante ak sa borom, kenn mënu la koo gën a xam lu dul sa bopp. Mooy comme li may faral di wax rek, saa bu ma waxee rek, c'est parce que dama gis baa ma dégg. Lii waral nag samay wax ma di ko segg, di ko seddatal, mooy wax dafa doy waar. Te àdduna boo waxee xamoo wax ji ci ban nopp kilifa lay toog, doo xam ci nopp kan lay toog. Kon baat buñ ciy jàllale rek war naa mën a mu nekk loo xam ne dañ koy xam. Tey dama xëy ci suba gi gis ku toog ci télé bi siiw lool, bokk ci ñi jiite réew mi lu ëpp 10 at, mu dem ba ñu koy laaj loo xam ni man ci sama jëmm ji ci réew mi laay yeewoo, munu cee tontu, te moom moo ñuy jiite, te kenn tegu ko fa ku dul ñun ñoo ko fa teg. Ba pare mu di ñu wax. Kon man li may dégg ak li may jàngat ak li may gis ak li may seetlu, bu dee dëgg la, kon dina ci am solo lool. Su ma mënee jàllale sama kàddu ñëpp jot ci, ma jàllale sama kàddu ñëpp jot ci, ma teg ko ci yar ak teggin, ormal wax ji, ndax ñun dañoo am culture, am cosaan. Ndax bu ngeen seetloo kàddu yi ma fi jàllale yépp, du ma wax benn baat bu dul olof. Te jamono dem na ba dox ba nit ñi sax léegi dañoo def VAR. Loo waxoon démb tey ñu indiwaatal la ko. Boo ko weddee wax ji bii day jaar nii, bii jaar nii. Kon nit ku ci nekk rek war ngaa mën a moytu. Foofu nag ñu bëgg a jëmale, man foofu laa daw taxaw fa. Ndax kàddu yi ku ci nekk yaa xam noo koy déggee, yaa xam noo koy jàngatee. Ñii xam nañ ma, ñii xamuñu ma. Waaye li ma leen di fàttali lenn rek la, mooy même bu dee benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan, man liggéey naa ko ngir Sénégal. Même bu dee ñaari fan, waxatuma la ak nag loo xam ne ay weer la, loo xam ne ay at la. Ma liggéey ngir sama réew te kenn fayuma. Daj ci nag loo xam ne ñu bari dajuñu ko ci réew mi. Te fu ñu waxee ñu bari dañ leen di déglu. Kon dina ci am solo bu ñu demee ba am foo xam ne bu ñu fa tolloo rek, bu aajowoo laaj ñu wax, ñu wax jàllale kàddu bi, ku ci nekk jot ci. Bu ko defee mu tasaaroo. Man nag damay nit koo xam ne nag moom général laa tuddee sama bopp. Mën naa ne sax li tax mu gën a siiw, bokk na ci doomu aadama yoo xam ni dañuy xëy ngir réew mi. Samay màndarga nag asamaan la ak biddéew. Ci xayma, boo koy xayma mooy mënoo génn ci mbedd mi te doo gis biddéew yi. Ak foo mënte dox ci àdduna, mënoo dox te doo gis biddéew yi. Te dëgg Yàlla la. Te jot na jàmm. Ñun ñëpp ñu dox ci réew mi, àdduna bi am jàmm. Ma jiite ko. Ci tànk yooyu laa nekk. Jot na àdduna bi yëpp am jàmm, ma jiite ko. Parce que ñiy dox ci àdduna bi am jàmm, amul kenn koo xam ni dox nga ci li jëm Ci àdduna bi am jàmm, ndax nit ki balaa ngaa dugg ci dara day fekk nga xam ko. Boo ko xamee def ko, doxal ko. Mais nit dina dugg ci dara te du ko xam. Yooyu yëpp day am ci àdduna. Àdduna nag du lépp lañ mën a wax, parce que gis nañ ñi nga xam ni ñoo ko fi daan dox, daan ko fi tudd, daan ko fi wax, fan lañ mujjee. Ñëpp dañ leen a faagagal. Waaye dama leen di fàttali ne Serigne Touba dafa xeex ak tubaab bi, gañe ko, jéggal ko, defar ko. Te lenn moo nekkoon gànnaayam. Muy Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ko joxoon mission ci kaw suuf. Giiru dundam da ko xaaj ñaari xaaj, 6 mois, 6 weer, di tagg rasulillahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 6 mois yi suñu borom. Kon kooku tey lu mu liggéey ci kaw àdduna, boo ko fi bëggee jële, yow yaa fiy jóge. Te jamono yi Sëñ Muntaxa lañ nekk, ñu bari nañ ci bàyyi xel. Mission bi mu tàmbalee yàgg na. Des fois mën naa wax ba tudd sax yenn tur yoo xam ne man damay toog am lu ma metti ndax ñàkk orma. Jël ci exemple parce que damay suivre actualité comme ñëpp, damay dox di dégg, di xool ci télé yi, mais ku ci nekk ak la ngay dégg, lam lay saf, la ngay xool ak la ngay gis, parce que àdduna lépp ay dimension la, ku ci nekk ak sa dimension. Ku tedd ki nga xam ni moom rek mooy taxaw ne ma man maay général, ma bàyyi kook général bi, falaa yam. Mu ne jot na ñu taxaw ñun murit yi, boole suñu doole ak suñu xalaat ak suñu xam-xam defar ko. Des fois mu wax wax joo xam ni ñi am dégg-dégg dañ koy dégg, mais ñi nga xam ni arrangé wu leen, ku ci nekk da ngay manifesté wu. Des fois nag waxtaankat yi, des fois jàngkat yi dañuy dem ba jàng loo xam ni dañ koy firi, mais ci biir wax ji liñ naan alxaq bil xaq, dëgg ci kaw dëgg, maanaam dañ koy rafetal. Ndax amaana boo ko fa waxee jaxase télé bi, émission bi jaxase, kenn dootu la fa invité. Mais fii lu fi waay yor ci réew mi fii Sénégal, Serigne Touba wala ko jox. Il faut ñuy fàttaliwaat ndaw ñi, di jubbantiwaat ñi nga xam ni tey ñoo ñu féete mag, ñu mën a teguwaat ci raay bi, ndax ñun ñoo bokkul lépp. Da ngay gis murit bu invité tijaan, tijaan bu invité murit. Dem nañ ba loolu léegi amatul, tarixa yi dañ koy ñoddi. Mag ñu baax ñi dem nañ, suñuy kilifa ñoo fi nekk, toogal ku fi nekk sa waajur. Nit ki boo dul ormal nit, nan ngay bëggee suñu borom di la sàng sutura? Ab réew pour mu mën a dox dëgg, nit ku ci nekk yaay xoolaat sa bopp, jàngataat sa bopp, soppi sa doxalin, réew ma soppeeku. Ndax bu boobaa lu la waay di wax ak looy gis doo ko toppatoo, doo ko lijjanti, ka koy def bu yàggee mu soppeeku. Maa ngi siyaar ñëpp, di jéggluwaat ñëpp, di wax ne gëj naa dugg dugal vidéo, waaye lenn waralu ko lu dul àdduna loo gis rek dafa am fu muy toll, tolluwaay la.
Buñ fa tolloo rek, maanaam mbir yu ci bëri day feeñ, dootuñu ko mën a garder, dootuñu ko mën a denc, ndax mbiru suñu borom la. Faaw ñu jottali kàddu gi, ku ci nekk jot ci. Li ci ëpp solo mooy képp koo xam ni sama vidéo bi jot nga ci, partagel groupe yi, Facebook, fu leen neex, nit ñi di abonné, di activer notification yi. Bis bi suñu borom defee bu ma tàbbalee kàddu, ñëpp jot ci. Képp koo xam ne nag sama soppe nga, képp koo xam ni ku ma jege nga, képp koo xam ni ku ma sori nga, ñaari kàddu laa lay dénk, muy gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ñu, dooleel ñu, ba li ma bëgg suñu borom defal ma ko, ndax jàmm laa woote. Partager leen vidéo yi, nit ñi mën a abonné, activer leen notification yi. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Comme ni ma koy faral di waxee rek, àdduna day dox. Bis bu ñu demee ba vidéo yi war a mën a feeñ, ngeen gis ay image, du ngeen gis jëmm ji, loolu yëpp ci la bokk. Bis bu ñu demee nag ba jëmm ji war a taxaw, bu waree wax dina wax, àdduna ñëpp jot ci. Parce que nekkul jëmm joo xam ni da ngay tourner, foo tourner gis ko. Am na ci loo xam ni mës naa ko seetaan ci internet, Nelson Mandela def ko, te loolu defe naa ni mbaax mënta weesu loolu. Stade la dem ne ku mu bëgg a gis da ngay fay billet, stade bi fees dell ba ci mbedd mi, nit ñi di ko xool. Jour boobu lañ koy soog a wane ci télé. Yooyu yëpp bokk na ci ay mbir yoo xam ni jàngataat naa ko, parce que topp naa ñi nga xam ni ñoo jéem a xeex li nga xam ni moo jaxase àdduna bi, ak fiñ la jaar, niñ la faagaagalee et tout ça. Mais li ci ëpp solo mooy, comme li may faral di wax rek, àdduna ku ñëpp xam fa nga jëm doo yegg. Beneen bi ci topp mooy Serigne Touba, li mu am da ko jaayante am ko, yorul woon benn gànnaay, benn gànnaay la amoon, muy suñu borom. Te suuf soosu sëñ bi daan dox mi ngi fi, asamaan soosu doon ko tiim mi ngi fi. Kon kenn du sëñ Touba. Moo tax saa su ne duñu jóg di tudd ci suñu làmmiñ: jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Ku ko waxul gorewoo. Jaa ngeen jëf.